Daa am kenn ku sañ a def lu baax ñu koy bindal ay bàkkaar? Loolu amul ci penc mi. Am na fii ay nit, ay fii ay jigéen, ay góor di taxaw di défendre ñoom boy yi ñu jàpp fii barki Demba Jaay. Bala maa dee nga dégg Quran, man dama ko ndeysaan ku baax la woon, neel lu baax laa xamoon ci moom. Xam nga Sénégal daa yomb nax nit day def ak ay mbonte di la wan ne damaa baax, ngay gis ak baax ci moom, mu ñëw xëy Yàlla weer ko ci penc mi, nga naan moom daa baax. Neel damaa wanoon ak baax, waaye daa am lu ne woon ca biir. Il faut Sénégalais ñu utiliser seen xel yii. Te nag li ëpp ñi leen di défendre ay jigéen la ñuy doon. Yéen jigéen ñi, bu ngeen xamoon seen bopp, manifestation ngeen di def ci département yeeg région yëpp, ndax yéen a ngi góor a ngi manqué alal neen góor ñiy takkante ci seen biir. Yéen loolu rek moo war a doon seen combat. Mais ñoom ngay gis ñuy taal ay panel naan ndeysaan daa baax, ay ndeyama ko liggéey. Yéen a saay saay. Nday ji kan moo fi bëgg ñu ne la Yàlla na nga Yàlla na sa baay jur kii? Ah, ki ngay taxaw naan da nga koy défendre, kan moo bëgg ñu ne la sa baay yow yaag mooma boo ko bàyyi? Kan moo bëgg am doom yu mel ni ñoom? Gis naa fii benn waaj doon toog ak moom benn plateau, te nee na ab sëriñ la kat, nee na ab sëriñ la, nee na ab sëriñ la, te moom nee na day ñaan na maam day ñaan fi ne boo demoon ci moom siyaare ko mën na laa ñaanal. Léegi ana baatin ak saayir? Saayir mooy liñ gis ñun, mooy saa Tuubaa sama kalaat gi saayir lañ am, xamuñu baatin. Yow mi nga xam ne nee nga ab kilifa nga, am nga baatin, nga toog ak ab xaj koo xam ne ab xaj a ko gën doon borom ñaari tur, ngeen toog di xaale la xaar rasulillahi ba heure bu ko neex mu dem yoonam, xamoo kii lu mu doon. Ah, te yow nga dégg sëñ Sambay ne la bala ngaa lekk addiya da ngaa war a toog ci ronu garab xam ñaata xoba ne ci kaw, nga toog ak borom ñaari tur, xamoo kii kum doon. Ñi dañuy fontoo nit ñi de. Ah, kan mos naa gis lii? Ba ca des mooy ana góor rek ji, xoolal jigéen ne ko Yàlla mel loo nga xam ne yow dig nañ la jigéen dong moo dig nañ la jigéen lu ne say poste nga ko may. Ah, ji maanaam jabar lañ la may rek nga war a fanaane guddi googu mbedd mi, ku dox sa diggante kër ndaw si jar na la nga jaay ko sa bakkan.
Ma ne xumbaayu tubéy rek jar na lu ne, xumbaayu tubéy rek jar na lu ne.
Waaw, yow nga fuddu, nga yeewu rek fuddu Ablaye Ndiaye bi na jot mu ne leer na yow góor nga, loolu sant Yàlla la. Ah, ñàkk jom bay bëgg a dee mën na dem jël sa ginnaaw di ko jox ak góor mu ci barkeelu. Yéen jigéen ñi nag, chaque live ma dugg dinaa leen ko wax, ku ngeen amati comme jëkkër, yéen célibataire yi, booy ndaw yi, ku ngeen amati jëkkër nee ko nañ dem xoole suñu yaram, nañ dem def dépistage, tañ ko dem xoole. Bu bañee, bu ngeen tëddee guddi muy cag mu gën laa jigéene, gën laa yàqu, gën laa jigéene, naan jële sa baaraam def ko fii, ñus ko ba mu duul te xam ne ci la bokk. Jigéen day jigéen ne, góor day góore, waaye am nañ dem xool suñu yaram ba xam amoo ko. Mu naan non non, loolu garaawut. Ngeen dem dugg ci néeg, mu naan la jële sa baaraam tegal ma ko fii, utal ab sondel ak kol kérésé ak kaane gu xeeñ gi. Booy teg sondel bi muy bareste ko ci taar bi rek, ñoo del sondel bi rek roof ci kaane kol kérésé ko. Ab xaj la. Ñi ay saay-saay lanu. Suñ njaboot gi war a ñëw ëllëg, ñun ci yan ñun fan la ñu war a taxaw ñun ëllëg? Da ngaa mën a yor aw yet di topp njaboot gi? Da nga ko man? Ah, dañoo mën a yor aw yet di topp njaboot gi? Mënuñu loolu. Ki ngay dem di ko takke, da ngaa xam moom fu mu jaar. Yow mi am yow mi bàyyi fii dem dañuy fanaane ci dirang ci ñi wat ah jigéen ñi dem ñooy mën a xaw ma pédicure manucure, ñàkk fayda booy bëgg a dee, taxaw di xulli say bët, ñuy jël ay wee di ca monteeg di jël ay lañ set di xuusi xuuseeg lu ne ñu di ngeen di ci dugg. Yooyu rek feebar ba nag mën na faa jaare. Ñi nekk ci loolu doon ay nit ñi def fi lu bon ci penc mi, ñoo war a lijjanti loolu, am ñuy taxaw di leen jéem a défendre. Ba ca des mooy Jamra, dégg naa ko moom nee na day nappaate, dara yoru ko, day ñàngal tus yoru ko. Yow depuis kañ nga yorob liste? Yow bu fekk yow moom dañ ko war a jàpp, moom Jamra dañ ko war a jàpp, ndax yow boo yoree liste bi ñoo xam ne ay defkat lu bon lañu ca biir ñooña, am ñu feebar, nga xam ko ba pare wane woo ko, ñuy gën a lawal feebar boobu, loolu dañ ko war a topp. Ah, loolu dañ ko war a topp. Man Sa Touba xam naa ne dëkk bi am, par exemple man xam naa ay bandi, mën naa laa jox liste yi bandi yi. Bandi yi kon ne toj maa nga see jàmbur yi, nangu jakataay jàmbur yi, di këf prix ki jigéen ñi. Man a xam naa liste ba pare na patak moom, buñ ma jàppee nañ ma noq. Boo fi yoree ab liste yi depuis kañ? Man Jamra damaa yaakaar ne mbir mi bu dee mandat la, mandat ba war naa jeex. Ak nañ ma wax fan lañ ko voté ak kan moo ko voté. Man xaw ma fuñ ko voté ci penc mi, ñu ne wote nañ ko, moom moo ko gañe. Man dégguma ko ci réew mi. Te bu dee yor na liste, na génn wax liste bi ku ca mën a bon, même moom ku ca mën a doon, ku mën a doon, ku tur wu mën a am nu mën a sant na de kii ci liste bi la bokk. Yàlla attewut kenn ci aw tur ku sant. Bu doon aw tur ku sant dongo la ñuy attewaate. Ku juddu buñ la tuddee nu la neexut, da nga naan man tuddee leen ma keneen ndax sama tur arrangé wu ma. Seen bàyyee amee xarit, am seen ay doom tuddee ko seeni xarit, nga doon sa santu maam wala sa santu baay bu nu fontoo. Dégg nga? Ba ca des mooy gis naa fii, xam nga am nañ bu ñu doy.
Macky Sall fi ñëw di duul naan ay cas contact, cas communautaire, coronavirus. Macky toog ba yàgg man l'heure est grave, taxaw fii Ablaye Diop Sarr ak leel ba nga xam ne ma ngi ca digg bopp ba ak Marie Khémesse Ngom di seet ñu taxaw di tiital Sénégalais yi. Am nañ nangami cas bi mu wàccee fii aéroport, fii la jaar, bitim réew la jógee, France la jógee, ñëw na fii boo maris bi fi jógee, dugg na oto dem Touba di duul. Nekk ñii fen dong lañ doon def réew mi. Cas contact yaa ngi ni nag, ñun xamuñu cas contact, cas importé, cas communautaire. Ñun cas yi bu mu ci doon ci cas yi, kaay leen ngeen leeral la cas bi tudd, kaay leen ngeen leeral. Yéen ñi yoroon liste yi, yéen ñi yor Assemblée nationale, El Malick, sa tànk bi da nga ko war a banque wala nga tàllal ko wala nga wax Sénégalais yow yaay kan. Yow mënuñu fi boobu ba léegi ñu nuy reyee ki ay loi ngeen toog mel ni kuréel. 130 députés yéen a ko yor, lu leen neexu ci réew mi war ngeen ko wote. Chaque jour ak na toon nag jiji leen ko wax ngeen di jaay naqar di dugg oto di costume. Tey barki Démb Njaay doon leen dara ci réew mi. Tey ngeen bëgg a wat Sénégalais ne man na maa sañ-sañ, man na maa def nangam. Falu ñu leen woon pour ngeen toog di xulleeku. 130 député ngeen am, yoonu Ousmane Sonko nekku ca. Diomaye ak El Malick Ndiaye, Ousmane mun leen a woone leen forcé leen def leen nangam. Yéen député yéen a war a xam seen njariñ. Ousmane a ko def sax, moom mi dem fekk député boo xam ne yorut 200 000, nga fexe ba mu am salaire u 1 million 500. Ousmane a ko def sax, koo xam ne bu daan dugg ci ay njaga njaay lay dugg, nga dem fexe mu am oto 40 millions. Ah, nga fekk fii ay ñoo xamante daan naroon nañoo dund seen àdduna ba dee, monsieur le député ak madame le député duñ ko dégg. Ousmane Gore bay bëgg a dee daal ne Sénégal kenn ku ci nekk li nga kenn ku ci nekk li ñëpp bokk, kenn ku ne mën nga caa jël sa wàll, di jël ku nekk di la dugal ci Assemblée nationale bi. Ndeke booba ay naataxoo na ñoo xam ne kenn xamul yéen saaru di leen liñ lay wax ak li doon ci li nekk ci ñoom bokkul. Dégg nga, ba ca des mooy sama yéene mooy te am na télé TFM, sama yéene mooy dañ ko war a xoolaat seeni mbir. Tey dugg naa ci benn live, am ku naan TFM bu ko ci tudd, man na ko boo ko waxaatee bu ma la fi def noq la laa def ba nga saw sutuba ji. Li rey réew mi TFM ci la bokk. Ah, TFM li rey réew mi ci la bokk. Créé na fi ab Petit Gallé, woo ay xale yu jigéen, kenn kaa nga bitim réew, ay siring lay sol ak deux deux pièces. Ñu tudde ko kooku, ñu tudde ko doom. Di fanaan àll bu ngeen di fanaan, fu ngeen di fanaan, lu ngeen fay def, fa ngeen fanaan, lu ngeen fay def. Am na ci ñoo xam ne sax dégg naa dañoo fay woon, waaye bu ñëwee dañoo indi gone gu ñuy fool, maanaam dem foy pour way di ñëw indaale bébé ñaay xaja leen gën. Dégg nga, ba ca des mooy fii ngeen am ay épisode di ko seetaan seen télévision yi, muy daw guddeeg bëccëg ngeen koy seetaan, ñuy màcc tuñ, am ko ne moom borom ñaar turi la, di ko doxee, di ko waxe, ngeen toog di ko xool. Fii ci seen réew mi ngeen gis ñu toog def ak làng woo góor mu ñëw taxaw ci digg géew bi nangu njaag. Ku ngeen gisati muy nangu njaag, noq leen ko ci réew mi. Nangu njaag jéeg ci góor gu ne léng, damm ay cër, lam-lamal ay baaraam, xeesal, di macci tuñ, di lag-lagal. Ku fu ngeen ko fekkati, yéen waa koñ ba, génn leen ni leen borom xew yi ana nga, mu ne maa ngi, nga ne ko kaay taxaw fii. Kii taxaw ci digg géew bi nangu njaag na génn wala ñu tas xew yi, ndax suñu njaboot gi taxaw ci xew yi dañ yaakaar li mooy dëgg te du dëgg. Noqoolaata saw xewal nga ngeen jaar nii.
Ak
Sénégal luñ musta am wala ba saatuba lu musta dégg mu dugg sama nopp bii, am na koo xam ne xam na ne daa am feebar bi ba pare doon ñaari am ñaari borom ñaari tur, ba pare di ko wër di ko lawal ci réew mi. Te tey bientôt buñ xëyee ñu ne leen waaw daa am ko ci feebar, yóbbu nañ ko pavillon spécial, yóbbu nañ ko réew mi di ko faj, bu mu leen bett. Ma daaneel fi may daaneel mooy solution bi leen dong la. Bu ngeen ko defu tey, bu ëllëgee di ngeen ko def. Moo xam ma fekk ko sama dund, moo xam ma ñàkk ko fekki, waaye ci ngeen jëm. Mooy utal leen ay prison alokaañ bii, wala ngeen dem Tamba def fa ngandi maami tabax ay immeuble, dagg ko ay kër kër, ay pantre pantre, 1 mètre 50 sur 2 mètres yaatuwaay, sànni leen fa ak basang ak leefaay, jër ventilateur. Léeg-léeg sax ngeen xëpp leen ndox mu sedd, noq leen, ndax ku ñu war a taal bu ñu lay noq war nga sant Yàlla. Bu ngeen ko defu tey, di ngeen ko def ëllëg. Mënu leen koo jël boole leen kenn, boole leen ak ña ca prison ba, ndax ña ca prison ba ay góor a fa nekk. Koo xam ne moom feebar bi nee na da tëyeetu ko, boo ko dugalee ci prison mu fekk fa ay góor, bu guddi gi xaajee mën nañ koo xéewloo wala mu xool kum xéewloo de. Mën na tapas nit pour mu xéewloo ko wala mu seet kum xéewloo. Loolu na ngeen ko dugal seen xanaa lii sax, xanaa au moins sax gars yi ñoom ëpp xel war nañoo xalaat loolu. Man sagar bi bu ma xalaatee lii, xanaa ñoom seen xel war naa dépassé fii. Bu leen leen booleeg gone yu góor yi, am na ñoo xam ne ba ngeen leen tëji ci kaso yi léegi yàgg nañ fa. Am na am amaana am na ñoo xamante ne ay góor Yàlla lañu, waaye bu ngeen fi dugalee am yambar day dem di leen riisu, te bu boobaa feebar bi day jur jàngoro. Dégg naa sax waa prison ba gars yi lànk nañu, gën leen a lànk ba tëdd ci ñag bi, ne leen bu leen kenn dugal fii. Kenn ku nekk sa pax, comme ni ngeen def ab néew, pax ak pax, kenn ku nekk sa pax, comme ay doomi xaj lanu na kenn ku nekk dugg ci sa, kenn ku nekk sa déegub 1 mètre 50 sur 2 mètres ak basang. Mooy waxuma basang yi ñuy jaay ay 5000 ak 6000 de, basang yi ñuy rabbe ay kii.
Mooy basang yooyu ñuy ràbb noonu te mooy tëriñtiku basang yooyu ngeen leen di yóbbul, ut fa ak leefaay sànni leen ko fa. Ba mel na mbokkam ñëw fii di andi ventilateur, ngeen dégagé ko moog ventilateur bi ca xaj. Li dal réew mi ñoom ñoo leen ko teg. Ba pare ak état yi fii jaar. Vidéo bi ngeen teg sànq, maa ngi gis waa ji mel ne mi musuma naan diwlin, Sidiki Kaba, te nekkoon na fi, am na ku fi doonoon ab avocat. Yéen seen mag ñi, seen intellectuel yi, yéen seen intellectuel yi ñoo yàq seen réew mi. Bu dee da ngeen ko teg ci yoon, intellectuel yi ngeen jàpp ñuus leen ban saw seen tuba yi. Lu yàqu ci réew mi ñoo ko fi yàq. Yaa bu defar potub kaw su potum ndaa bu kaw su ñu ne lii université ko defar, dañ ci naan ndox, di ci segg café. Ku ko xam ci université wax ma ko. Mu yëg naan waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi defar ay électricien lañ. Ma ne ko yow, am na koo xam ne jàngut A B C D, xale la, ñu yóbbu ko fee muy def électricien. Bul ma wax loolu, ñu jàngut dara doo ngay dem def électricien. Mu ne waaw, ay saaboog, ay saaboog, ay lan, ay saaboog, ay eau de Javel. Ma ne ko sama jabar Touba fii jeeg ji, ma ne ko jeeg ji fii, ma ne ko jeeg ji ay saabu, ma ne ko jeeg mooy saabu yi ñuy fóotee, ma ne ko jeeg ji ñu ngi def ay formation yoo xam ne ay saabu yi ñuy fóotee la ñuy def ay formation ak ay eau de Javel.
Nga wool ko Mame Ndiaye.
Loolu jeeg gi lañ koy def. Man sama koñ bi fii ma nekk nii, jeeg gi dañ koy def. Xaw ma àllarba, xaw ma àllarba, xaw ma altine lañ koy def. Ma ne ko bul ma waxati loolu. Man foogoon naa ne ca Senghor ba léegi dinañ ne waa université au moins sax ñoo créé benn bombe boo xam ne ne nañ bombe la, wala ñoo créé arme, wala ñoo créé ay machine, wala ñoo créé maanaam benn matériel buy wane ne tey suñ université bi ñoo dajaloo xeltu ba xeltu ba teg dara ci penc mi.
Sa Touba wala anti lacrymogène, anti lacrymogène, comme ñoom ci xeex lañ dëkk.
Waaw kay, waaw kay, ñu teg ko ne lii waa université ko def. Mais yow université kirdan, buñ añee ba pare dañ koy wëri, ñoom ñoo defar kirdan, mbuus yu ndaw, mbuus yi, mbuus yi glace def. Waaye ni grand ki na toon après nga wax ma université nga boo ci xamee dara lu université def loo xam ne leer na la ca Senghor ba léegi ñu di leen fayal ay bourse. Man non, waxuma ca Senghor lañ leen di commencé fayal ay bourse. Dama ne ci Senghor ba léegi lañ commencé am ay njiitu réew, waaye bañ leen dalalee fayal ay bourse ba léegi, ñoom lan lañ toog discuter daal ne welo hôpital bi ñoo ko defar? Welo hôpital maa ngi wàcc booba léegi, welo hôpital dem naa ci potub kawsu. Léegi li université defar loo xam ne lii nee na ñoo ko def, nañ ma ko wax. Te nag bu école tëjee, ku ci am bac, boo ko nee sa baay am nay tool, demal nga bay fa pour bu école tëjee nga ut ay fermeture, mu ne la non, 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 man ma jàng ba yee sama këyit di bay, du ma ko def. Sa baay daa bay bëgg a judd ci sa demal nga jaayi, mu ne non, non, man mënuma ambulant. Demal nga maçon, mu ne non, mënuma maçon. Demal nga électricien, mu ne non. Yow moom non rek du ne wii mukk te yoru dara. Ah, yow boo amee bac, jàng li nit ñi jàng, yor ay dossier, jël ko teg ko ci wëris, toog jàkkaarloog moom. Tey buñ génnee ba toilette, da nga jàpp ne ñi bu réew mi doon jaay ñoo ko jënd. Boo leen yëlëbee café ngoon, dañuy dem ca fañ koy jaay naan peema peema ak edema ab université ko peema ak edema ab jànkatu nasaraan ni mu ko mënee peema edema yoruñu dara. Te loo leen wax ñu ne déet. Seetlu leen rek, dañuy jàng ba am bac ñëw, Yàlla dogal ñëpp, yéen ñëpp dégg naa grand Akhenaton wax ko, da ngeen yéen ñëpp da ngeen a bokk mën a nekk ci ay bureau, yéen ñëpp mu leen nekk ay médecin. Xam nga fu ñuy mujjoo? Da ngay retiré war da ngay transféré. Wéef yi ci la, wéef ci la ñuy mujj, wéef yi, wéef la ñuy mujj dem di transféré. Te nee leen leen dem leen ngeen jaay, ngeen bañ, dañuy mujj delluwaat ca ginnaaw naan léegi ñoom daal bëgg nañ yor ab machine bu ndaw, même bu dee machine bu 40 000 sax ñuy kàcc kàcc, moo leen gënal liggéey wàcc am 25 000, moo leen gënal wàccaale 6 000, moo leen gënal wàcc taq ciment andi 10 000, dem xëy wàcc ci transfert Wave, da ngay retiré, ngay wàcc ñu jox la 2500, nga wàcc gàddu sa peel yor 10 000 maanaam.